Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Aïcha Aziz, ñu ngi lay nuyu, ñu fekk la ci li nga xam ne mooy répétition Sabel, ñu bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum monde entier. Maa ngi lay fay di kontaan ci seen teewaay fii bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu Sénégalais yëpp. Tey da ngeen fekk ci liggéey bi, moo tax baat bi xaw a dee.
Dëgg la, macha Allah, ñu gis li nga répété tey. Lan nga fas yéenee wan Sénégalais yi le 3? Ndaxte ku ñëw fii gis tey li nga répété, xam ne Aziz moo woon ba tey moom.
Non, dañuy pareel gars yi rek, parce que Pama, ku ne xam na ne gëj na sur le terrain, nekkoon ci job bi nag. Comme dafa war a ñëw moom jël si lu moom, ndax nag aar bi am na ci place moom Sabel. Ba tax na dañoo ñëw rek jël si lu ñu moom. Toogaay bi yàggoon na trop, fan si yëpp nan ana Pama, ana Pama. Te ku ne xam ne diggante Pama Dieng ak Aziz Dabala ca jamonoy kël la woon ci kon wax dëgg yàlla, histoire bi yàgg la woon, ñu nekkoon woon Pikine Production. Kon tey yëfam dama cee war a mën a xar sama tànk tubéy ni ma ko defalee yeneen artistes yi. Te yaakaar naa ne ndax moom moo ko gën a yeyoo, moom Pama Dieng. Vraiment, wax dëgg yàlla, moo tax ngeen fekk ma ma nekk ci diggu job bi daray sama bopp daal, Pama.
Mu mel ni da nga féetewoo loolu ci ki nga xamante ni mooy Pama Dieng. Ni nga mel ci Pama, meloo ko ci yeneen artistes yi, lu waral loolu?
Waaw, Pama c'est un frère, sama frère la. Dañoo bokk doon liggéey Pikine Production. Maa ngi leen di nuyu au passage, Aliou Ndiaye, madame Ndiaye, maa ngi leen di nuyu. Bu doon ku baax, aar boole woon ñu, mais aar nag tax àndeewuñu aar ànd aar quoi, vraiment. Parce que sama papa dafa gaañu, mu ñëw fekk seen kër, yaayam ñëw, ñëpp seen famille ñëpp a tëj kër ga, ñëw yendoog man ci dëj bi. Ba pare jooy, am wax yu ma wax ci jour dëj bi. Wax yooyu tamit maa ngi ciy teg sama bët, parce que moom papa moo njëkk a noppalu ko sama papa. Mu dee ma dama del xool, yaa ngi fi ne di jooy, mais sa papa tey la la gën a jege. Dafay di dëgg, parce que gis naa ko, sama papa nekkul fii, mu ngi ci këru dëkk, du ma ko waxal lu mu deful. Ma xam ne kii yéene na ma, bëgg na ma, moo waral ma fësal ci moom. Man ku ne xam na ne Aziz Dabala artiste yëpp laay liggéeyal, ñëpp. C'est-à-dire nag dañ ma xam ak Tarba Mbaye, xam maag Kumba Gawlo, xam maag Eño Momo Dieng, xaw maag xam maag Demba Guissé, xam maag yeneen gars yi ñëpp ñëpp ñëpp. Mais Pama sama frère.
Aziz, lan mooy sa secret? Comme fecc yàgg na lool, dañoo jóge fekk fecc.
Waaw.
Mais macha Allah, doo xewi. Lan mooy problème bi ba doo xewi? Li tax doo xewi?
Est-ce que xew naa sax bay xewi?
Ba tey yaa ngi
Ah, est-ce que xew naa?
Yaa ngi xew ba tey.
Bàyyi tooñ waaye xew ma waaye.
Yaa ngi xew, lu sa secret?
Waaw, secret bi liggéey la rek. Xam nga sama gars yi moom lañ may tooñee na ma dañoo toogoon ay temps, surtout ñëwoon ci danse, mais dañoo gis ne léegi fecc bi ba mel ni yow dafa tëju woon nga tijji ko. Ma ne leen dama nekkoon ci ay contrat jàmbur, doon série, doon en joué en série. Série da nga war di noppaliku, da nga war di nelaw, ndax concentration, dialogue yeeg yooyu ak profil bi da nga cee war a liggéey bu baax a baax, personnage bi. Moo waral ma bàyyi fecc teg ko ne le. Moo waroon temps yi passé gars yi ma xaw a pata, xaw a big, parce que maa ngi woon ci série yi. Mais gis nga ma léegi ni ma tollaat, dama ñëw rek jël si waat li ma moom. Ndox du bàyyi yoonam, te métier bi dañ koo jàng yàgg ci lool nag. Vraiment loolu lañ jox sénégalais rek, sénégalais yi tamit dëgg nekkul.
Mais Aziz, Nañ ko wax nag tey, Aziz, yow da nga ñëw récemment dindi fi ñi fi newoon doon fecc clip officiel yëpp. Pape Moussa Sonko lañ doon gis, moo doon fecc clip officiel yi.
Waaw, Pape Moussa.
Diouf, Momo Dieng.
Waay waay waay.
Youssou Ndour. Viviane, ñooñu ñëpp moo doon feccal clip yi.
Waaw.
Mais léegi de nos jours, kuy seetaan télé wala nga seetaan YouTube, clip yi yow rek la ñuy gis ak sa équipe bi, yaay fecc clip yëpp léegi.
Waaw.
Loolu lan la? Loolu liggéey la wala benn paa bu baax, benn sëriñ mystique nga am? Parce que ay fecc bi daa am mystique, est-ce que mystique woo gars yi?
Malick wala rek gaawaay.
Ah, da nga fay jëlee gars yi de, est-ce que mystique sëriñ ci woo gars yi?
Non, du loolu sax. Tey démb gis barki démb maa ngi koy ndur au passage, ñu ngi préparé benn vidéo bu naas di démb rek, beneen bu gën a garaaw bi génn fan yi. Mu ne ma: "Aziz, yow doo ma yóbbu ci sa paaw pël bi." Ma ne ko: "Demba, yow xam nga ndax affaire bi amul secret, liggéey la."
Mais du neen de.
Suñu papa Youssou Ndour mu ngi liggéey ba léegi te saa Dafa ma dara.
Amoon noonu de. Aziz, très sérieusement nag, si clip yëpp yaa koy fecc.
Waaw, mais loolu Loolu yàlla
Momo Dieng saf na ba noppi, yaa ko fecc. Ah, yaa feccal Kumba, yaa feccal Pape Diouf ci quel challenge bi mujjee xew fan yow yaa xew, yaay fecc. Te am na ay fecckat yu mag yu fi nekk. Nga dindi fi ñëpp ñëw samp. Kan moo la samp? Njàpp waxatuñ ko, feccatul clip, yaay fecc clip léegi.
Non, ñàpp Sama doom la.
Noo def ba samp?
Au passage, xale bu am jom la.
Xale bu am détermination la. Fecckat bu yéegee sur scène, dañoo war a xam ne fecckat yéeg na.
Bête de scène.
Bête de scène dafa baax ci scène. Te dafa nekk ci njàpp quoi. Maa ngi koy ñaanal Ndeye Ndiaye Banaya, des fois ma fecc tooñ ko, dama ko def ay affaire am. Loolu mooy fecc. Da nga ñëw pour divertir, da nga ñëw pour jox gars yi li ñu moom. Bu ñu daggee tikkeem soirée ñëw, da nga ko war a bégal. Waaw, ndax toog ngeen gisatu leen ma ci tànn biir, gisatu leen ma ci ngénte, Gisatu leen ma ci Gisatu leen ma ci yooyu.
Mu ngi noonu. Tànn beer.
Te yàgg na nag, pourtant yàgg na. Nit ñi nag des fois nga jékki-jékki kenn Aziz dama am benn événement, ah soxna si mun naa ñëw def acte de présence. Mais jamono ji su may fecc da ngay dagg ticket passe ñëw gis Aziz Dabala mu feccal la, wala nga toog ci télé bi. Mais du ma fecc ci mbedd. Loolu lépp nag par niveau la rek. Waaw, njàpp ak keneen ak keneen a ci yem. Ñi fi nekkoon dañ fi nekk bay seen waar. Aziz Dabala war a ñëw jël si tamit moom li mu moom. C'est très simple.
Ku ma jege nee na ma Aziz léegi 1 million 500 lay feccee clip.
Waaw, ñun de mérité nañ sax ëpp 1 million. Parce que man projet yi may teg.
Wax nañ ma ko, nee na ma yow 1 million 500 ngay feccee clip léegi.
Mérité nañ sax lu ëpp loolu. Parce que man ci liggéey ni ma ci demee moo tax quoi. Ñoom bu ñu ma gisee may liggéey, ñi may liggéey ko ñoom ñu may yërëm sax. Barki démb rek démb gisee loolu ci mujj ma ne ba def Aziz lu ñu leen fay jar na ko. Parce que tournage yi dafa Tournage.
Te damay gis qualité fecc bi. Yow dama lay gis yow yaay choisir tenue yi, en même temps chorégraphie sax yaa koy jox artiste.
Waaw. Parce que
Loolu xaalis la kon, am na xaalis bëri bu ñu lay jox après.
Sant xaalis ça dépend ci ni ngay engagé programme bi.
Mais 1 million 500 bëriwul nga foog?
Non, 1 million 500 bëriwul booy, xam nga la bëriwul. Imagine 10 danseurs nga war a leen solal, def transport, frais de répétition.
Fay leen ñoom ñëpp.
Frais de répétition, frais de répétition rek jeexal affaire.
Avant clip.
Mu ngi noonu, liggéey ko. Booy dañuy añ, dañuy lekk, dañuy naan, dañuy am ay transport, loolu du xaalis, loolu du dara. L'essentiel li ngay liggéey, yow mi koy joxe, bu ñu la fayee lu cher nga am résultat. Des fois damay toog artiste ngay fay Aziz nang ma la bul jooy. Non, am na résultat, non clip bi gars yi bëgg nañ ko, am nga ay vie, lan mooy problème bi?
Ma xujja fecckat Pape Diouf nee na actuellement nii mooy bàyyi fecckat yëpp. Interview bi barki démb laa ko jël mu wax.
Waaw, dëgg la.
Mu ne képp kuy fecc jamono ji maay sa baay.
Waaw, moom dëgg la.
Ah, mooy seen baay yëpp.
Non, mooy bàyyi fecckat yi nga wax.
Ah, yow doo fecc.
Non, bu ma boolee foofu booy, man artiste laa.
Mais moom du artiste.
Kaay ma xamal la, man nekkuma ci benn corps, moo waral ma raar. Man boo tourné woon léegi, jàpp léegi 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 benn télé nii léegi léegi, da nga fay fekk Aziz Dabala ci beneen domaine.
Waaw, clip.
Non, pas clip sax.
Ah, leneen.
Série yeeg.
Ah, série beeg yooyu, waaw. Yow artiste nga wax.
Parcours yi duñu benn quoi, parcours yi ñoo dul benn, wax ji loolu la.
Mais ma ko jot tamit artiste.
Toog naa man ba mu neex ma. Bàyyi fecc nekk ci série yi, ma toog ba mu neex ma. Samay Fans di commentaire da ngaa pata, fans bëgguñu lii, bëgguñu lii, bëgguñu lii.
Ñëwaat fecc.
Ma ñëwaat ci fecc bi te ba ma ci tegaatee sama tànk, Sénégalais yi xam nañ ni fecc ñëwaat na.
Jamono ji.
Parce que fecckat yi, d'habitude ni leen di tegee ci position clip yi, décor la ñu leen doon def. Du ñu leen bàyyi ñu développé, du ñu leen bàyyi ñu indi seen idée. Man waykat yàgg naa woy, indi ma son bi ne ma loo ci xalaat, ma ne ko defal lii, yéegal ma tama gi fii daa suuf yi, defal defari waat morceau bi. Nga ñëwaat, waaw.
Foofu laay ñëwee sax si seen émission bi sànq.
Man damay def yooyu.
Gis nañ la.
Waaye.
Daaneel bi yow yaa ko géré quoi.
Loolu la ñuy doyee fecckat. Fecckat da ngay valoriser morceau, da ngay valoriser musique. Des fois nit arrange musique, rey lu ci ñu wàccee note yoo xamante ne ci suuf. Léegi bu son bi ñëwee ci man, dama naa la diw, dégg nga lii, dégg nga lii, est-ce que doo dem defariwaat son bi, ñu yéegalal ma lii ak lii ak lii, parce que xam naa ne loolu mooy sirlu morceau bi, loolu mooy base morceau bi. Nga dem defariwaat ko, indi ko, ma fecc ko mu neex.
Spectacle yi, lan mooy choix bi ba ñuy tànn yow sa groupe, tànn Aziz Dabala? Grand Théâtre ñu ne Aziz, Cissé ñu ne Aziz.
Dëgg la.
Bàyyi fi at bàyyi fecckat yëpp jël la quoi.
Non, du loolu, du dara. Gars yi ñoo baax rek, sénégalais yi ñoo baax. Lépp ak domaine am. Football dafa bëri, ah, affaire dafa mel ni football, fecc dafa mel ni football, dafa bëri ay corps quoi, dafa bëri ay corps. Tey mën nga gis ku mën a fecc clip, mais du mën a fecc sur scène, du mën a doxal. Boo ko joxee tey jii benn projet ma grand théâtre, affaire amateur la fay def. Te yi ay tableau la, gis nga ni ma doon liggéeyee, tableau sur tableau, tableau après tableau, tableau après tableau. Mooy tax tey jii yow mi dagg sa billet si parce que di nga am loo nettali, dara du jaxasoo.
Aziz, Waaw.
événement yi fi jaar. Seen bi mel ni ay ngénte bëri na.
D'accord. Mariasine, lu ngeen jotee yéen ñaar? Wally Seck, lu ngeen jotee?
Ay Waay, yow mii li nga wax rëy na de.
Ah, mais dama gis ni yow seen yëpp ngay def ba mu des seenam, clip yëpp ngay fecc ba mu des clipam. Loo jotee?
Sant Yàlla ñoo ko def.
Tout le monde demande ça.
Non, non.
Lan moo xew?
Non, déglu ma.
Waaw.
Yaa yow mii li nga wax rëy na de.
Lan moo xew?
Sama xarit boobu Wally Seck nga xamante ne dafa bokk ci ambassadeur yi. Képp kuy ndaw bu xoolee ci moom war a liggéey ba dee, te xam ne moom li mu am te dul am ko, da koo liggéey. Booy. 2014.
Waaw.
Ñoo def sant Yàlla. Jigéen Wally Déglu ma rek.
Depuis 2000 sant Yàlla. Habib Aziz, loolu Sant Yàlla.
Ñoo ko def, ñoo ko def. Après sant Yàlla nag, dama feccaat tuuti rek dugg ci série yi, parce que man 2017 laa nekk ci série yi ba 2020. Corona ñëw, après corona la reprendre fecc. Après corona laa ñëwaat fecc bi. Mais man damay nekk ci série yi ba 2020, 2017 ba 2020. Def naa Dikon, def naa VIP sant, def naa série Duman.
Man waaw.
Aw ma woon temps pour fecc. Ma ñëwaat.
Bi nga ñëwaatee.
Bi ma ñëwaatee sama doom Waaw kay, non, du absenté sax.
Absenté ci seen
Man soirée Wally Seck su dul dara sax.
Parce que série yi fayuñu.
Non, du loolu sax, dañ koy bundu xatal ci kaw seen waali kii. Bu ñëwee fecckat yooyu ñoo koy bundu xatal.
Doo yëg.
Wuyu ma.
Waaw, naan ko doo yéeg.
Doo di kii dafa deex quoi. Non, Amady Badiane dama xamal, maa ngi koy nuyu au passage, Badiane Sakro Wally. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñooñu, samay xarit lañ. Est-ce que xam ne Wally Seck man daf ma bëgg? Parce que nee na man dama am fit, nee na man dama osé, nee na Aziz Dabala yow star nga.
Aziz, yaa ngi rafetal de.
Déglu ma, Pape.
Raar bi loolu Sa concurrent yi ngay fekk ci scène bi la.
Pape Diouf, Pape Diouf. Pape Diouf, xam nga muy wax sama ginnaaw.
Waaw.
Bu ñu ko nee Aziz Dabala daa neen kooku star la. Pape Diouf laa lay wax de, ñoom dañ naan man star laa parce que sama biir ñàkk, sama biir aw ma no dëgg la. Booy man néew ma ci taa bi gars yi nekk nii de. Sama biir Non, yow xam nga lu ñu fi jox rek defar nañ ko ci job bi.
Kuy laal kase 1 million 500 ne daa ñàkk. Waaw, kon ñàkk ko.
Waaw, mu ngi noonu. Suñu biir ñàkk am nañ personnalité, am nañ dignité, am nañ benn caractère boo xamante ne góor du yëpp, jigéen du yëpp, moo tax ñoom ñu naw ma.
Kon amoo problème ak Wally?
Jamais, te du ma sa am. Xam nga dama la loolu musique am la ma cay dégg, la ma cay dégg man Aziz Dabala, la ma cay dégg man rek maa ko xam.
Aziz, pourquoi?
Su ma fa ñëwee ma baal see di nga xam ne Aziz Dabala bi war naa baal si Wally Seck. Dama koy baali ji parce que nag tubaar fa kàlla Wally Seck ñëpp la fi nekkal.
Da ngaa mos a ñëw seenam ñu xatal la wala?
Musul am.
Mosoo dem Vogue ñun la doo yëg?
Xaw ma si bokk foog bu féete.
Ah, kon kay mosoon.
Li gën a garaaw nga noonu dèjà. Man Vogue xaw ma fu mu féete parce que musuma dugg Vogue.
Baramundi.
Damay joué foofu moo tax ma fay dem. Dama fay joué moo tax ma fay dem.
Est-ce que nekkul da nga bëggul dugg Vogue moo
Non, parce que joué guñ fa. Samay leader joué guñ fa. Samay leader joué guñu Vogue. Mais nag am naa droit toog ba ma sentir ko sañse ak ji maareen bi ndax ku baax la.
Kañ nga koy def?
Léegi à très bientôt, parce que man samay commentaire TikTok da ngay dégg yaay naan Aziz Dabala yooyu toog sax du ñuy soirée Wally.
Kontaan nañu de.
Waaw, mais non, dinañ kontaan, xam nga dinañ kontaan. Xam nga dinañ kontaan. Wally soxna ay dara sama mag la, sama xarit la, mook sama mag la woon ci ginnaaw raay bu njëkk ga. 2000 yii nii Ablaye Wade baa xam ngeen bi muy doog a jënd soxna ay dara moo tax ma xam ko. Moom bu ko seetaan dina ko moo tax ma xam 2000 yii, parce que dama doon dem ay tànni biir bu may paas ca gannaaw raay gu njëkk ga, faramaareen bi di ko fa fekk. Loolu dafa yàgg, dafa nekk histoire boo xamante ne sax xajul fii nii. Foofu lu ñaaw mënu fa am ndax moom sama goro la en même temps.
Merci.
Sama goro la quoi.
Choix wu Ndeye Yérim, choix wu Ndeye Yérim lan la? Complicité bi ndax dafa moo dàq lëmbal ci xale yi, lu waral loolu?
Kaay ma xamal leen nag, daa xam, kaay ma xamal leen nag, Aziz Dabala man ngeen gis rek, man ngeen gis rek, mais man ñi ma dàq fecc nañu sama ginnaaw. Billaahi wallaahi, te nag ci kattanu sunu borom yàlla mooy maye ci kattanam. Fii ma nekk nii di fi ñëwaat ba ngeen koy wax nii defaguñu dara, ndax nag am na jigéen ñoo xamante ne dañoo jàppoon dama leen jëli ji te nag dañoo am wàll. Man bi ma ñëwaatee ñëpp dañoo ne yéex ngaa ñëwaat. Ah, Moussa Sonko danaa ma Aziz Dabala damay seetaan clip yi léegi, lu ma namoon ci clip laay gis léegi ci clip. Dañ lay topp yow ba nga sës note yi tama yi doo bàyyi dara, te dañoo namoon loolu. Loolu jamonoy Papa Ndiaye ci lañ ko doon gis, jamonoy ay ñoom Pa Moussa, ñoom ñu fi nekkoon. Mais léegi fecckat yi dernier temps dañ leen di def décor, la ñu leen di def décor. Décor
mooy am présence ci clip bi. Bu njëkk clip bi ak fecckat dañ koy cof benn.
Moom laa lay wax ni.
Mais léegi yow da ngay feeñ lu bëri.
Non, parce que waxtaan bi avant image bi, waxtaan bi moo jiitu image bi.
Xam-xam a ngi ñëw ne.
Maa ngi nuyu Pak DJ.
Ah.
Réalisateur bi mag la. Waxtaan bi dafa jiitu image bi. Pak, maa ngi lay nuyu parce que dañuy partagé. Aziz, lii laa bëgg, lii ba ne ko Pak, pourquoi mënuñoo def lii, pourquoi mënuñoo def lii? Artiste yi ñu wax ba déggoo ci kàddu, ma jaar nii, Pak DJ jaar nii, ma jaar ki artiste bi jaar nii. Maa ngi nuyu Zebest production, démb ñoo nekkoon. Moom jàpp na ne Aziz Dabala mu dàq fecc ci àdduna. Zebest de réalisateur bu mag la, xam ngeen ko. Zebest démb ñoo nekkoon. Est-ce que comprendre? Damay partagé ak ñooñu. Aziz, lii laa bëgg, mooy leen pourquoi lii ñoom.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.